Audu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmain. Mbokk yi, ñu dikkat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Njëkk loolu ñu tontu laaj bi nga xam ne tàbbaloon nañ ko. Kon jëmm ji nga xam ne day sukuraat, boo ko fekkee li nga war a wax mooy laa ilaha illallah. Loolu gis nañ sax ku mel ni Sëñ Tuuba ci xasidaam gi mu tuddee Muxaddamatul Xidma, muy wax ne di ñaan boroomam ne ko wajxal axira kalaami laa ilaha illallah, maanaam defal sama kàddu gu mujj muy laa ilaha illallah, ndax day kàddu goo xam ne képp koo xam te ne mujj na ci yow dangay taxe incha allah. Bu ko defee ñu dikk ci xadis bi. Abu Hurayra, yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa jële ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne des na jël soxna ngir ñeent yi. Bi ci njëkk mooy alalam, ñaareel bi mooy askanam, ñetteel bi mooy ab taaram, ñeenteel bi diineem. Waaye maa ngi leen di dénk, bu ngeen di tànn na ngeen jël ki am diine, ndax loolu bu ngeen ko defee di ngeen am ndam, maanaam di ngeen gañe. Loolu Buxaari moo ko indi sax xam bu ci tolloo limub 1090. Muslimet andi na ko sax xam bu ci tolloo limub 1466. D'après Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: on se marie avec une femme pour quatre choses: pour son argent, pour sa noblesse, pour sa beauté et pour sa religion. Choisis celle qui a la religion. Ainsi, tu seras gagnant. Rapporté par Bukhari dans son Sahih numéro 5090 et Muslim dans son Sahih numéro 1466. Xadis bi daanaka mën na saafara xeeti jàngoro yi nga xam te ne dañ koy gis ci way dencante yi. Kon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam li mu ñu tànnaloo mooy ku am diine. Loolu nag lu am solo la te mata yaatal ci jamono ji. Alal baax na, askan wu baax wala yi ñuy wax yax bu rëy ba ab taar, yooyu yëpp am na solo, waaye na fekk na fondement bi di nit ku am diine. Bu dee nag yooyu rek la am waaye amul diine, na nga dem xool ki am diine nga ànd ak moom, ndax foofu la ndam ne. Yee yu njëkk lim yuy jeex la, day jeex. Nit ki bu amee diine day bàyyi xel ñaar: digganteem ak boroomam di ko sàmmonte, ak digganteem ak mbindeef yi. Loolu moo koy jural mu mën a muñ lu ne, te muñ gi muy muñ wóor na ko ne pay gaa ci kanamam. Bu ca génne àdduna Yàlla na ko fay lim doon muñ lépp. Te itam da koy defal tawféex sàmmante gi muy sàmmanteem digganteem ak boroom këram, digganteem ak njabootam, ndax dina leen jéem a teg ci yoon wu jub, ak digganteem ak mboolem ñi mu dëkkal ñëpp, maanaam mboolem mbindeef yëpp rek day sàmmante ñoom, di jëflante ñoom jëflante bu rafet, ngir bàyyi xel ëllëg, di moytu àq ndax da koy diisal ëllëg. Kon kooku yooyu muy bàyyi xel moo koy dimbali. Moo tax Seydina Omar waxoon ne bul woon ak ëllëg mbir yi dina demee neneen, maanaam bul woon ak yowmal xiyaam mbir yi dina demee neneen. Wane na ndax moom borom kàttan la woon, waaye na ne bari na lu leen di def ñuy muñ, yu leen di teg ñu koy tegoo.
Ak mbir yoo xam ne war nañ ko mën a def duñ ko def ngir bàyyi xel ëllëg rek ak ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne aw yiw mu ngi ci li la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal, waaye déet yéen li ngeen tànnal seen bopp. Mooy li mu wax ne alxayru fi maxtaara lakumul muxtaaru la fillazi nufusukum taxtaaru. Maanaam aw yiw mu ngi ci li nga xam te ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen ko tànnal, waaye nekkul li nga xam te ne seen bakkan moo ko tànn. Xam nga taar bi fi mu ne sa bakkan la rek, alal jeeg xeet yooyu noonu yëpp daanaka sa bakkan moo ko yittewoo. Waaye nag diine lañu Yàlla lañu yonent bi xolloo. Jullit bi waxtu wu ne muy xool li yonent bi wax, bu fekkee dëppoo na ak bëgg-bëggam, alhamdulillah, mu wéy ca. Bu fekkee dëppoowul ak bëgg-bëggam, na bàyyi lam bëgg te jàpp ci li yonent bi digle. Loolu mu lay tuddee jihaadu nafsi, mooy xeex ak sa bakkan. Lu jafe la nag, waaye ko Yàlla yombalal mu yomb ci yow. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal ñu ñëpp. Bu ko defee ñu tàbbalale ci ab laaj rek, mooy ci ñaata fan la suñu borom bind asamaan ak suuf? Kon loolu mooy laaj bi, ñaata fan ci la suñu borom bind asamaan ak suuf? Ku ko xam rek mën nga koo def ci commentaire yi. Ñaan sama borom defal ñu tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi topp xadis yi, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.